Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul, ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaqa, xalifa général kullu murid, ñoo ngi leen di yëgal bis bi ñu baaxoo amal di ci sant Serigne Touba foofu ci Touba Ndiaga Ndiaye. Mu war a doon aljuma le 17 décembre. Noo ngi koy yëgal waa Daaru Ndiaye, mboolem njabootu Serigne Alsey gi ci kilifteefu Serigne Mbacke Ndiaye, di ko yëgal waa kër Serigne Alhaaji Gajaga Dinguiraye ci kilifteefu Serigne Bassirou Gajaga, di ko yëgal Serigne Mor Fall Ngaram, di ko yëgal Serigne Bassirou Mbacke Garam, di ko yëgal waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke Caytu, di ko yëgal waa kër Serigne Amsa Jaxate Mewndu, di ko yëgal waa Kaddu Diagne, di ko yëgal Maam Thierno Mbacke dëkk bu rëy, di ko yëgal Serigne Mbaye Ndiaye Cilla, di ko yëgal waa Kokki, di ko yëgal monsieur le maire Cheikh Gadiaga, di ko yëgal mboolem waa gox bi. Programme ba nii lay tëdde: bu ñu xëyee dinañ fa jàng Alquranul Karim, téere bi Yàlla bu màgg bi. Ginnaaw loolu itam, bu benn waxtu jotee danañ berdal gan ñi. Ginnaaw loolu itam, bu takkusaan jotee danañ amal cérémonie officielle bi. Ginnaaw cérémonie officielle bi danañ fa amal sikrullah, muy sant Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw loolu itam, programme ba dana door bu 22 heures jotee. Mboolem jàngkat yi nga xam ne ñoom ñooy barkeelu danañ jàng, incha Allahu taala. Ginnaaw loolu itam, bu benn waxtu jotee jàpp 2 heures du matin, kiy def waxtaan ba muy conférence ba mooy Serigne Moudou Mbaye Fall. Serigne Moudou Mbaye Fall moom mooy def conférence ba. Ginnaaw loolu itam, Serigne Jili Darame ak Serigne Moustapha Seck ñoom ñooy fanaane guddi gi. Bis boobu itam ñi ngi ko dara jaale sunu maam, Maam Mor Mbacke Ndiaye. Ñi ngi ci woo mboolem kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulillah. Ñi ngi ciy sàkku sa teewaay. Mboolem waa Njëga Ndiaye ñooy woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Serigne Touba Xaadimu Rasul, ñëpp teew ci bis boobu.